Mooy presse bi tey entraînement am ngir lan waajal le 19 juin diggante ma ki nga xam ne moom mooy Sokh bu Pikine. Ñu ngi nii nag toog ak moom, fekk kook ñi koy entraîné, ñi koy encadré ñëpp. Franc, ñu ngi lay ziar bu baax.
Waaw Babacar, maa ngi leen fay, di nuyu ñi fi assistance bi fi teew yëpp. Di nuyu waa Parcelles 1 ba 26 encore une fois, di sant Yàlla bu baax a baax, di sant Yesu Christa, xam nga, di sant suma papa bu baax, di ko ñaanal wér, xam nga, Yàlla bàyyi ko ba si kanam kanam ak suma yaay, di ko ñaanal, di leen ñaanal daal ñu fekkee suma njëriñ.
Franc, laaj bi ñu lay njëkk a laaj mooy Franc, si sa carrière, combat bu mel nii nga jëm ci le 19 juin, est-ce que Franc, combat bi niveau bi mu toll, parce que combat la boo xam ne ñëpp a ngi ciy wax fi mu nekk nii, muy combat bu mag boo xam ne ñëpp a ngi koy bàyyi xel, dayo bi combat bi am, maanaam nu mu def Franc?
Non, vraiment ñun combat mënuñu dépasser, ñun géew bu ne lang nañ fa, comprendre nga, lii combat la rek comme yeneen combat yi fi jotoon jaar. Waaw, combat moom mënuñoo dépasser quoi, vraiment. Waaw, te lu mu rëy rëy ñun àgguñu fii, combat bi àgguñu fii.
Àggu la ci we?
Non.
Lan moo tax yeggu la foofu?
Non, maanaam comme gars yi, comme ni ngeen koy waxee yooyu, dafa combat yi coow bi moo bëri rek, mais combat yi wax dëgg fa neex Yàlla réyul ci man quoi. Vraiment.
Réyul ci yow?
Non.
Combat bi moo réyul wala adversaire bi moo tuuti ci say bët ba tax nga waxee noonu?
Waaw, peut-être tamit quoi.
Adversaire bi moo tuuti say bët.
Waaw, peut-être mën na tuuti sumay bët ah, waaye mais combat daal réyul ci man, ni ma ko doon jëlee noonu laa koy jëlee rek. Waaw, à la légère, jàpp daan quoi.
Jàpp daan.
Waaw, noonu laa koy jëlee, ni ma ko doon jëlee waaye. Si.
Boo nee jàpp daan, kon ça veut dire que kon sa 30 secondes yi nga waxoon ci moom, bu ñëwulee nga dem muy une minute.
Waaw.
Kon ba tey foofu nga nekk.
Waaw, non, loolu wax naa ko, waxati ko quoi, mu koy neex mu koy nakari, man loolu laay, foofu laay ñëw ak yow sëñ bi.
Bi démb dama leen seetaan, mu mel ni seen communication démb daa mel ni defante la woon, mais yow dama la gis tout le temps da ngay sourire, di kaf, di mel ni daal koo xam ne nekkoo ci pression. Lan la, da nga ko bëgg a merloo wala da nga bëgg a yëngal xolam wala qu'est-ce qu'il y a?
Non, man Babacar, man ci cadre lamb, lamb lañ nekk, sport lañ nekk, comprendre nga? Même journaliste tey yéen ñii di posé, yéen tey da ngeen ñu war a laaj ci lamb ji, mais pas ay dugg ci ay famille jàmbur, jéem a dugg pour jéem a la jaxase ak Sénégal. Ñun doxewuñu noonu, ñun sport la ñuy def. Man bokk man sama cadre, man cadre sport laay def. Li may wax ci lamb la yam ak ci sport. Bu fekkee damay wax leneen loo xam ne da leen di touché, soit ñu fa ne dañuy jaxasoo, comme man maa ngi ci, wala dama leen jéem a jaxase, man maa ngi jéggalu, maa ngi tuub, comprendre nga? Man ñëw ma pour jaxase leen, man dem lu ñu seen ànd boobu ñuy ànd, Yàlla leen suñu borom defal jàmm. Mais man damay wax moom ci cadre làmb, mu jël loolu yóbbu ko feneen, di ut ay ndimbal, di politique, comprendre nga? Bu fekkee ne dafa dem ba jël combat bi ba affaire bi commencé mu diis ko, wala mu commencé affaire bi commencé métti ci moom, mu wax ñu, mais pas mu mooy jaxase ak doomu aadama yi wala mu mooy jaxase ak sénégalais yi.
Comme ñu ma jaxase.
Non, yaa ngi ko dégg mu naan man aw ma respect wala def na ni yooyu noonu. Man kan laa ma musa manque de respect ci làmb? Te man su ma amul respect sax, moom moo ma jox ma lekk moom, wala moo ma war a yar, wala moom mooy naan ma aw ma respect. Loolu du àdduna. Ñun sport la ñuy def, nañu yem ci cadre sport bi, nañu yem ci cadre làmb, mais muy génn ay feneen. Dafa am ñoo xam dañuy seetaan Babacar, am na nu muy waxee noo xam ne waru ko waxee. Ñun lépp luñ la mën nañ la mbalak kaañ foo ree, mais lépp ci sport bi lañ koy yemale, ci làmb. Maanaam làmb ji dafa laaj loolu, ñu show waxtaan. Xam nga tey bi wàcc naa aéroport, nga ne ma Babacar, nga ne ma Franc, waa Pikine nee nañ dañuy indi Eumeu Sène da ko indi, Ama Baldé da ko indi, Boy Niang. May la bu ñu ñëwee mu yooyu ma tas ko seen 100% bi. Loolu la dañ ko wax pour seen 200% bi, dañ ko wax pour yem cadre làmb, pour sport, mais waxuñu ko pour beneen wax mu jël wax bi di ko yóbbu feneen, xam nga, di ñu jéem a jaxase ak àdduna. Mais xëy na mooy loolu quoi, foofu la mental bi toll fu mu toll nii.
Yow 200% wu Pikine mën nga koo tas yow?
Non.
Ci cadre sport, waa ci cadre lamb mën ngaa tas 200% bi?
Waaw, léegi dañuy xaar ba le 19 ñu xam mën naa ko tas wala mënu ma ko tas. Xam dañ koy indi.
Waaw, ñoo koy
Waaw, bu ñu ko indee man dinaa ko tas.
Di nga ko tas?
Waaw.
Ah.
Si.
Pikine gépp a takku de, Franc.
Waaw, mais parcelle bi gisoo lii bañ takkoo kañ la, li tas ko dafa yomb.
Lii tas ko yomb.
Gesul sa ginnaaw, roi des arènes ngay toog.
Waaw.
Parcelle am na lépp. DG Ibou laa ngi nii. Bisanti ak ñeneen ak ñeneen, ñoom Jum 2 champion yi ne ci ginnaaw. Papa Sow. Boo bu la neexee sax mën naa la jox pël bi de, wala ay ñoom macc boole.
Dafa leer.
Ah, mu ngi noonu waay.
Kon daal Pikine moo la déggee, parcelle moo ko gën a pare ci say wax.
Waaw, ñun moom wax dëgg fa neex Yàlla pare nañ bu yàgg, te Yàlla ñun dañoo booloo di ànd yéenante jàmm. Xam nga boobu ba léegi ñu ngi fii, gis nga am na ay mag, am na ay xale, mais kenn ku ci ne xam nga ni kii fii la la yem, wala kii moo la mag, nga jox ko cër boobu. Ñoom tamit ñi nga xam ne seen rakk lañ fi nekkal, ñoom chaque jour ñu ngi leen di comprendre, di leen tette, di leen conseil. Àdduna loolu la. Yow yaa ngi jiitu àdduna, tey war naa la romb même burul dara sax nga ne ma ah booy su ma sañoon del defee nii nii ak nii yooyu noonu. Boo gisee si man loo xam ne heure la, nga ne ma carrément nii ak nii defee. Loolu mooy àdduna, ñu jàppalante, góor jàpp ci góor mu dem si yoonam.
Mu dem si yoonam.
Yëpp.
Léegi bu ñu ñëwee si cadre bëre bi yaag Sokh, ñu bëri na nañ am na ñuy wax ne côté bëre bi yow yaa ëpp avantage.
Am na ñoo xam tamit gisewuñu noonu, ndax ku mel ni Bada Jon kere dékk naa ko micro. Mu seetaan nga vidéo ba, xam nga seetaanoo ko, moom nee na gis na ne bu dee ci bëre la, daa mel ni sax est-ce que Sokh xaw la ëpp bëre tuuti, waaye yow bu dee côté xeex yaa dàq xeex. Yow ñaar yooyu, xeex bi ak cadre bëre bi, bu ngeen ci demee.
Waaw, xam nga lamb moom, Bara Jonn maa ngi koy nuyu au passage, moom suñu grand la quoi, vraiment. Lamb moom, lamb ku ne ak nooy gisee. Kii day wax fii, kii wax fee. Comprendre nga? Mais ñun préparé wu nañu, Babacar. Préparé wuñu pour jëm ci le 19. Te waa jàmbaar aussi tamit am na lu ñu yabee, te am na fu ñu demoon, tukki woon nañu, dem nañ ñëw, tàggat nañu. Vraiment ñu ngi sant suñu bopp à 200 %. Waaw.
Maanaam yaa ngi yëg sa bopp bu baax.
Vraiment.
Gars yi, ku ci am question rek nga wax, waaw. Mu doon Fatma, yaa ngi yëg sa bopp.
Si, parfait, Babacar.
Kii nu mu tuddati, Franc. Si. Sokh mu ne ñaari mbër nga daan, ñaari mbër sa carrière bi yëpp yëpp yëpp, ñaari mbër nga si daan.
Waaw, amul problème. Xëy na waaw, waxam xëy na moom noonu la ko sentir rek, amul problème ah. Loolu du dara.
Comme li ma wax ne ñaari mbër nga daan, daa mel da laa metti de.
Non, non, lu may metti? Man ñëpp ñu ngi gis li may def kay, jarul loolu. Am na yoo xam ne kenn du ci wax loolu sax, kenn du ci wax, kenn du ci nekk di ŋaam ŋaamal yooyu noonu.
Dañu remarqué communication par rapport ak sa combat yu njëkk.
Waaw.
Donte daa nga communiqué, mais sa combat bi dañ ci gën a communiqué de trop.
Waaw, mais Babacar, Mais Babacar, moo boo da nga dajeek waxkat.
wax ji daa gën a bëri.
Te aussi tamit, ah, Sokh, xam nga Sokh.
Sokh waxkat la.
Bu waxee nga fa ne moo yor caabi làmb, mooy tëj mooy ubbi. Su waxee rek, man sama xel foofu la jëm. Pour man moom moo jàngal ñëpp bëri, moo tete ñëpp. Waaye le 19 ñu ngi koy xaar. Waaye.
Ah, est-ce que yow moom communication moom amul droit wax? Parce que li la mu doon laaj tamit jar na bàyyi xel de. Yow ni ngay waxee ci combat bi tamit daa bëri de, daa mel ni.
Ah, mais yéen tamit kenn xamul li ngeen bëgg. Yéen nit bu waxul nga ne ko na wax, bu waxee nga ne ko nay tàng tamit. Ah, yéen tamit, ah.
Kon Ah, gars yi danañ Et puis Sokh, waaw.
Babacar. ah.
Est-ce que fi nga ko natt maanaam ci communication, est-ce que bëreem rombul foofu? Dañuy wax chaque jour maanaam nga ne maanaam wax la gën a mën ko bëreem.
Waaw, man
ko natt ci wax, bëreem rombul foofu.
Man xam nga man damay bëgg mbër boo xam ne aussi tamit dafay yor, dafay ñëw di teg sañ-sañ, dafay ñëw di def, xam nga, comme ni muy waxee.
Bu méttee day daw.
Non, comme ni muy waxee, déglu ma. Comme ni muy waxee, bu fekkoon mu ngi koy bëree. Waaw, man di ko jëfee, man sama dinaa ko mën a kiiwal quoi. Waaw, dinaa ko mën a nangul.
Ko nangu.
Waay waay.
Le fait que nga ni 30 secondes nga ko may.
Waay.
Moom mu ne la yow su fekkee da ngay ñëw si moom, moom da lay bëma.
Waaw.
Dafa bëgg imposer ak yow xeex.
Waaw.
Xeex ak yow.
Waaw.
Est-ce que tey yow 30 secondes yooyu.
Waaw.
Est-ce que yow nekkoon da nga bëgg a daw xeex bi? Ñu la jox favori ci bëre bi, nga bëgg a bëre ak moom, est-ce que pare nga pour xeex?
Non, waaw, dama bëgg a daw xeex bi moo tax man pare ma pour xeex ak moom quoi.
Non, non, comme le fait
Waaw, non, dama, waaw, da nga wax rek, dama lay tontu.
Comme le fait que xam nga comme le fait que nga ne ko 30 secondes.
Waay.
Moom mu ne la même bu fekkee 30 secondes moom da lay bëmax.
Waaw.
Pour xeex ak yow. Est-ce que pare nga tey pour xeex ak moom ba pare soog a bëre ak moom?
Waaw. Waaw, moom laa lay wax, moo tax ma la man xeex bi dama ko bëgg a daw, bëre bi laa bëgg a indi ak moom. Waaw, xam maa ko dàq bëre, bàyyi ma jàngal ko rek.
Yaa dàq bëre Sokh?
Si, bàyyi ma jàngal ko.
Da ngay daw xeex bi nga ne?
Waaw, xeex bi moom dama koy daw.
Loo ciy daw?
Xëy na moom a dàq xeex moo tax.
Aca.
Nee na buñ tegee seen combat yi, maanaam li mu wane ci qualité bëre, Franc wane ko te moom nee na moo baax dàq bëre Sokh. Te nee na buñ tegee seen combat yi, qualité bëre li mu wane ci bëre wane woo ko ci làmb.
Waaw, xëy na mën na nekk tamit quoi. Xam nga mbër nu ne ak nooy daanee, ak mbër bu ne ak nooy bëree, mais nañu xool adversaire bu muy am, imposé ko, jaar ko, jaar sànni fële, nañu xool yooyu. Moo daan tax waxuma mënul bëre de, waaye tamit dàquma bëre de.
Franc daa Sokh daa.
Waaw, loolu moom bu la neexee ngeen laaj ko ñii di commentaire. Aussi tamit wala ñi nitu làmb yi. Waaw.
Ñi la yombalal combat bi, est-ce que jafee luñ la ko?
Waaw.
Maanaam ñëpp, majeure partie bi ñu ci ëpp ñu ne yaa ko man, bu ko jàppee mu jeex, bu ko jàppee mu jeex.
Waaw, xam nga tey ku ne sa xalaat ngay wax, comprendre nga? Mais man li ma liggéey xam naa ko, ak li ma mën xam naa ko, ak li ma capable xam naa ko. Bu arbitre bi sifflé dinaa def li may def, dem ñibbi.
Di nga def li ngay
Incha Allah, dem ñibbi bu ñu fi Yàlla bàyyi ak bés ba. Waay.
Def.
Non, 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 Sokh comme boobu ba léegi muy wër naan ay moom nangul ma ko champion, léegi bàyyi ma nangul ko champion, amul problème. Ba bés ba, ba le 19.
Nangul nga ko dang, waaw, aca Thier, aca vas-y.
Waaw. Waaw. Genre comme nan quoi. Waaw. À l'âge de 18 ans laa yor sama sac man dong di génn di dem bëri ji, xaw ma kenn foofu, di dem di jaayante ji. Comme leen lii dérangé wu ma. Man tey fi ma ak fi ma ñëw ba toll fii ci làmb, non, non, man lii su ma dérangé ma xam ne tey man mënu ma nekk mbër. Wax bu ñuy wax ak lépp moo dérangé ma xam ne man mu parewu ma pour ëllëg pour doon mbër bu mag wala pour doon champion, waaw.
Waaw. Waaw. Waaw. Waaw. Te yow, tey Thier, yow gëm nga ni fii kenn dàqu la fi liggéey, n'est-ce pas? Waaw, man noonu laa, loolu laa gëm rek.
Loolu de am nga ci droit. Waaw, am nga ci droit de. Waaw, Xaadim, Xaadim. Xaadim.
Mbayaari Babacar, question.
Waaw, non, kële moo may laaj am mu doon tax question, Xaadim.
Xaadim, demal.
Voilà.
Maa lay delloo ziar. Waaw. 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 Kan man? Non, man kay li ma koy wax, wax naa ko pare kay. Loolu kay mënul yàq sama concentration. Waaw, léegi waaw, loolu dama see liggéey quoi, dama see pare ba pare.
30 secondes.
Waaw, dama ci liggéey. Ah, bu ko? Non, mënu ko tenir. Non, non, mënu ko tenir.
Ah.
Non, non, non.
Mbayaarkat yi mooy lan? Mooy carte kat. Kenn ay
Pour kaw 1 million, jël 1 million teg ci table.
Daal maa moo daan.
Chaque fois ñëw fii jàppalante, kenn ko am combat rek ñëpp jóg ñëw def suñu bopp benn jàppale, incha Allah ba Yàlla may ñu ndam quoi. Loolu moo tax nga fekk ñu fi.
Barki démb dégg nañ ki nga xamante ne moom mooy Boy Niang, moo joxe exemple ñëw ci li nga xamante ne moom mooy 100% Parcelle. Tey boo déggee loolu noonu, tey Modou, loolu lan lay def si yow ba nga déggee loolu?
Waaw, dañ koy rafetlu. Xam nga nit moom bu ñu defee lu rafet ba nit di ci jël exemple rek, sant Yàlla quoi. Te wax dëgg Yàlla ñu mënta ñaawal, dañuy rafetal daal. Xam nga ñun ñoo bokk Parcelle. Tey du ñu bëri suñu biir, bëri ci bëri duñu bëri seen biir. Ba tax na ñu def benn bloc di jàppalante. Kenn boo amee combat ñëpp, tey boo fi ñëwee fii xamoo Rock Énergie, xamoo Jàmbaar Wrestling, xamoo yeneen écurie yëpp, ñëpp dañ nekk benn ñëw di jàppalante daal, incha Allah ba Yàlla may ñu ndam li nekk suñu kanam bu soobee Yàlla.
Franc Sokh bëri na wax, gis nañ ñoom ñaar ay xale lañ ak fi ñu toll. Combat boobu noonu nan nga ko gisee ak nan ngeen di yabee ki nga xamante ne moom mooy Franc?
Waaye Franc comme ni ñu ko daan yabee rek, macha Allah, xale la, xam nga mu ngi liggéey comme ni ngeen ko fekkee fii. Génnoon na tukki, xam nga wax dëgg Yàlla liggéey lu dal xel, ñëw di yeggali fii entraînement yi, incha Allah. Lamb ji coow li bari na, noonu la lamb baaxoo nag, wax dëgg Yàlla. Mais li may wax sànq rek laay wax, gëm naa ni 10 combats Franc daan Sokh 10 fois.
Foo ko teg?
Non, non, loolu laa gëm, wallahi lazim loolu laa gëm. Lamb nag ak coow ñoo baaxoo moom, coow dina bari bari bari. Waaye lu ñu naan xaw ma lan niñ ko olof di waxee sax, lan jëm bind, waaw, ku ñëw ci pind ba nga yem. Saa wax na lépp.
Mais tey état physique am nan nga ko gisee? Ndax gis nañ ni ñëpp dañoo jël lépp jox ko ki nga xamante ne moom mooy Franc. Est loolu lan lay def ci mbër?
Waaw, non, wax dëgg Yàlla sas la ci moom, te liñ ko sas it moom xam na tey lamb ji fu mu toll ci moom. Xam nga wax dëgg Yàlla ñun yéene la ñu am jël suñu force ak suñu lépp def ci, mais moom moo gën a xam fu ko lamb ji toll. Te comme ni ma la wax rek, gëm naa ne incha Allah coow lay bëri rek, mais incha Allah ndam li fii la ñëw bu soobee Yàlla.
Le fait que mu ne ko 30 secondes, ñii ne mën naa nekk, ñii ne mënul nekk, Modou est-ce que gëm na 30 secondes mën na?
Ay 5 secondes sax mën naa nekk incha Allah, waaye bu soobee Yàlla.
Kon wóolu nga sa poulain?
Bu baax a baax a baax, wax dëgg Yàlla waaye.
Ah, Modou moom fan la toll ci wér-gu-yaram bi, macha Allah?
Waaw, alhamdulilah, ça va, comme ni ñu fekkee nii rek, instant yi commencé nañ, ñoo ngi kii ndànk-ndànk, incha Allah di ñaan Yàlla rek mu gën ñu may wér ba ñu ñëwaat ci affaire yi 100 % incha Allah.
Sa combat ak Ama, ñii ne combat bi du am, ñii ne combat bi amatul, libéré nañu.
Non, am moom dina ko def, parce que luñ naan ku xaw ma ku lekk avance de pomme, comme lekk na avance su lig, ma ne lekk naa ko, ala ku li àll moom dina am. Dañu ñaan Yàlla rek may ñu talak fekk incha Allah ba ñu yegg ci quoi, incha Allah. Waaye.
Fan yi gis nañu réew mi ni mu mel, violence bi, rey bekk yooyu noonu, porteur de voix nga te Modou, loolu lan ban message nga joxe ci loolu?
Waaw, loolu moom kenn du ko rafetlu, violence kenn du ko rafetlu ci am réew. Que Sénégal bu ñuy wax Sénégal dëgg naan réew teranga la, Sénégal bu dal moo tax. Waaye am na yenn violence yoo xam ne moom kenn xam ko Sénégal, te wax dëgg Yàlla dafa ñaaw trop, dafa ñaaw trop. Chaque jour yaa ngi dégg agression, chaque jour yaa ngi dégg ay rayante fii wala yooyu, te loolu lu mën a ñàkk la. Xam nga di waxaat daal état bi, xam nga mu gën a jël matuwaayam yokk sécurité bi. Nit ñi tamit xam nga xam ni ñëpp ay bakkan la ñu yor, te bakkan dafa fort. Xam nga ñu toog liggéey li nga am nga yem ci, xam nga Yàlla mooy wërsëgal, lu la Yàlla jox mu tuuti mu bari yem ci, gëm Yàlla te dem liggéey. Àdduna nit buy liggéey dara jomb ko ci life, xam nga bañ a yàkkamti, parce que gëm naa ne yooyu yëpp yàkkamti sa wërsëg la rek. Ay agression ay def yi nga xam ne naka sul noonu la yëpp, pour man yàkkamti wërsëg la, te Yàlla moom bakkan bu mu bind moom da koy jox wërsëgam. Ba tax na yu bari jaru yàkkamti, nañu indiwaat xel yi, xam na xam ni ku fi gaañ nit, sa mag nga gaañ, sa rak nga gaañ, wala sa papa wala sa yaay. Ba tax na xam nga nañu delloowaat xel yi bu baax a baax. Xam nga Sénégal jàmm juñ fi xam ba koy tuddee réewu teranga, mu dolli si waat ba ñëpp nekk ci jàmm incha Allah. Di wax état bi tamit gën a jël matuwaayam pour sécurité Réew mi, incha Allah.
Tension Pikine ak Parcelles, lan moo tax saa bu ngeen di bëre rek tension bi day bëri quoi? Lamb ji mu mel ni leneen lay doon.
Mu mel ni Modou Lo Balla Gaye 21 mars.
Tension bi quoi.
Waaw, mais comme ni ma lay wax rek, lamb moom moo baaxoon noonu te c'est vrai. Franc ak Sokh, wax dëgg Yàlla, comme ñaari mbër yu yàgg soxlante lañ ba pare, xam nga, bokk xaw a bokk génération dem. Sokh moo ko sax njëkk a bëre, moo tax lamb ji bari coow te lamb loolu la baaxoo daal, incha Allah. Mais du dara, duñu ay ennemi, duñu ay dara. Bu ñu bëree après nekkaat ci jàmm daal.
Mais léegi 200% lañ def de, xeeb nañ 100% yi.
Ñoom de, ah, dama gis comme ci ñun la ñuy roy kay. Ñun 100% la, ñoom dañu waroon def 60 wala 80 sax.
Léegi 200 la de.
Waaw, mais ba tey baax na rek. On ne ko lépp ñëpp nañ nekk ci jàmm rek, nekk benn, c'est vrai. Waaye da yombal jëli, ñun ñu ngi ci aw ñoom luy soog a taxaw la, mais ñun ñu ngi ci yàgg na te lu naturel la vraiment. Xam nga, kenn mosul fenn gis ne ñii ñoo ngi toog fi di réunion. Lu naturel la, ñëpp kenn bu amee combat ñëpp ñëw jàppale ko. Xam nga, mu nekk noonu ba macha Allah daal. Xam laa di ñaan Yàlla gën ko dëgëral te mbëri fi am combat yëpp, Parcelle bi yëpp, incha Allah Yàlla may leen ndam, ndam yu sedd guy, incha Allah. Franc bi gën a jege la, Yàlla may ko ndam.
Combat bi lan la leen jaral? Parce que ñoom ñaar ñëpp dafa am solo ci seen carrière, Franc ak Sokh. Képp ku daan da ngay génn, ku daan da ngay xaar.
Xam nga, ñun dañuy taxaw nii di wax rek, mais Franc ci boobu moo la gën a gën a gën a xam fu ko lamb ci toll, te xam na ko. Boo gisee moo ngi ci li mu war a nekk, mu ngi ci liggéey bi sérieux, xam nga, jox combat bi àqam. Dañ koy ñaan rek Yàlla may ko talak fekk, incha Allah, wala 19 Yàlla may ko ndam bu sedd guy.
Fatma, fii ñuy jeexalee moom, Boy Niang daf ne da leen a naw ci seen 100% bi. Loolu bi nga ko seetaanee en tant que mbër, muy sa nawle mbër, ban yëg-yëg nga am?
Waaye li may wax rek, parce que loolu tamit sas la ci ñun, parce que nit bu ñu nekkee di def lu rafet ba nit ñi di leen ci xool, di leen ci naw, di leen ci roy, sant Yàlla. Xam nga, di wax tamit waa Parcelles ñu gën a jàpp que amuñu droit def erreur. Comme ay nit a ngi xool ci ñun bay jël exemple ci ñun, def ay 100% ki 200%, sant Yàlla, ñu gën a jàppalante, incha Allah. Xam nga, may bañ a may saytaane benn mu dugg suñu biir, incha Allah, ba suñuy mébét, incha Allah, Yàlla may ñu ko.
Rendez-vous.
Roi des arènes bi yàgg fii, incha Allah.
Fans yi, loo leen di wax rendez-vous?
Waaw, le 19 incha Allah rek, ah, jógee Parcelle 7 dem Pikine, incha Allah, jëli ndam li indiwaat ko, incha Allah taala, bu soobee Yàlla, incha Allah.
Merci beaucoup.
Merci, jërëjëf.